Waaw, suñu Cheikh Mariamou Ndiaye, ñu ngi lay siyaar, borom turu màgg bi. Waaw, yow de li ma doon wax ne moom indi nga ko ci sa kii bi, ñaari élément essentiel rek, xonsiriyaan yi asasiyaan yi rek mooy war. Américain gi nga xam ne ko jàppale doon ab pion boo xam ne mi ngi ci 100% te am doole joo xam ne nii ay jullit la ko, ay jullit ñoo ko jox. Loolu la ak arabe yi tamit nilisi gu nilisi ak seetaan gu seetaan, loolu moo war a Israël des ba tey, waaye du kàttanu boppam. Xam nga bu ñu naan Israël mooy Amérique la ak occidentaux yi, ndax ca 3 weer yu njëkkee rek la Angleterre génnoon wane ne moom am na 50 sorties ci biir territoire Palestine ngir renseigner ñëw. Waaye suñu xool loolu, kon ñii jàmbaar lañ. Loolu laa benn doo mel ne ñu lii rek déstabiliser ñu ba tax ñun ñu yaakaar wala nit ki daan ni def tafarruj. Xam nga loolu lépp day indi ay problème. Waaw, Amérique mi ngi ko jàppale, Amérique tamit arabe yaa ngi ko jàppale, réew jullit di ko jàppale, nekk ci ginnaawam. Waaye est-ce que ñun réew jullit nag ñun ñoo war a taxaw nag fu ñu toll nag nekk nag dem assemblée générale, assemblée générale bu Nations Unies ñu nekk fa rek, amuñ fi benn siège, amuñ fi benn wàccuwaay boo xam nii loo xam l'islam moo ko porté. Waaw, loolu est-ce que nag ñun moom li ñu dal nii mënuñoo dalaat? Ab président gis nga réew jullit yi, gis nga président Iran bi ñu ko daatoon suba, man un problème loolu moo xam faatu nu mu faatoo, mën a faatoo nag, donte dafa accident wala naa man loolu amul problème, mën na ne, ndax li ko war a mooy yow nouvelle technologie bi àgg na foo xam ne doy na waar. Démb bii rek ñuy paralysé système logistique bi ne ci opéra aéroport international Beyrouth, nga xam ne dañ ko paralysé ba wane ne kon avion Iran boobu bu mu wàcc. Xoolal loolu. Ah, lii la ko waral li mooy jullit yi seen doole yi ñoo àndul. Ittafaqoo xalaa laa ittafaqoo, d'accord nañ ne duñ d'accord, loolu rek mooy liñ d'accord. D'accord nañ ñoom ci biir arab yi ne duñ d'accord. Waaw, koo ci gis rek nguur la, nguur nu mu dundee rek ak lix. Ah, bu ñu waxee bu dara xewee Israël moom fii yaa ngi condamné verbal moom amul problème loolu. Israël fii yaa ngi condamné, Amérique yaa ngi condamné, naan condamné ko, ñu ngi ko ñaawloo naan amul jafe-jafe, ndax mën laa may foofu rek la mën a may nga yem fa nag. Boo koy jàllaa feneen ñu defante yow. Te nag yow arab yi bàyyi nañ leen, dem na soo suñ jox la kàddu nga naan fii la xel jaar. Waaye ñaar yi waa ji wax fii nii mooy leer. Israël moom ak desam mi ngi Amérique di ko jàppale, ah, arab yi tamit taxaw di seetaan, te loolu mooy li sax. Ndax Abdou Fatah saay saay mii nga xam moo fi nekk ba war faa nekk président Égypte ba 2030 yaakaar naa, xaw ma kañ la war doon. Kooku moom lépp luy daaneel ak nguuram du ko wax. Waaw, ndax du jullit, man gi considéré ma ko, am naa fekk laa ko jàppee. Waaw, bu dee Amérique Qatar bii nga xam ne bàyyam la coup d'état, muy Tamim benn Hamad Al Sani, Hamad benn Al Sani ma ngay dund nekk bàyyam, mu coup d'état ngir bëgg nguur. Kooku lenn luy daaneel ak nguuram ngir Hamas wala Hezbollah du ko def. Loolu moom mooy leer. Ah, ñoo leen wër di. Ah, bu dee Liban gi nga xam ne tamit tension politique baa nga fa, bi ñu am ñàkkee am président léegi lii tamit at ëpp mbéykaan sax mën na ko. Ah, Michel Aoun ba fa jógee nekk président ba amuñu président, premier ministre la ñu am par intérim ak président assemblée ñoo fa nekk. Ah, xam nga kon lu fa am. Bu dee mamlakatu Urdun alxaasimiya boobu mooy royaume Jordanie bii nga xam ne Abdullah Sani moo fa nekk. Ah, président héritier ba doon doomam, kooku yaakaar nga ne day def lu daaneel mamlaka boobu? Du ko def. Ah, man léegi moom amul problème. Ah, xam nga bu dee Mahmoud Abbas mii tamit statut la, benn kàttan amu ko, benn kàttan amu ko. Koo xam ne yow sa biir territoire bi nga nekk rek fa xew la, fa coow la am rek, yow muy léegi visité ko sa biir territoire, biir territoire Palestine. Yaa ngi ñaan pour ñu may la yow nga dem fa xooli la fa am, ñu la yow bu sa tànk bu sa tànk càmmoñ bu fekk ndeyjoor bu fa dem, nit ñi moo ko loo man Iran fi nekk te Iran ay naafeq ko wër. Ah waaw, réew mi ko wër yëpp boo ci dem rek am na ay kii. Bu dee Turquie mii tamit am na nu mu bëgg a naxante, waaye ñi muy naxante ëpp leen xel ci loola. Bu dee amee kàttan tamit yaa ngi am looy bàyyi xel. Xam nga Turquie te Erdogan na coow yu bëri bëri am na du ko def, ndax bakkanam dee ci xotti gerte lay nekk, moom dufut. Ah, kon ku fi nekk Iran, Turquie, Iran moo fi nekk. Te Iran tamit waxuma la occidentaux yi mu jàkkaarloo américains yi rek, waaye ay mbokk jullit ay sunnite rek, chiite ak xeet yu mel noonu. Am na ñoo xam chaque jour maanaam ñoo xam du ma ko dugal fii sax daara ji, ndax léegi ñu naan Iran naam naam, am na ñuy wax ci Hassan Nasrallah naam naam, ndax bu dee Syrie, boo demee Syrie ñaari pàcc, benn pàcc bi ñoo gën a bañ sax Hassan Nasrallah Amérique wala Israël. Dañ koo bañ a bañ bañ goo xam jóge na dayoo. Xam nga loo gisul yéen ni ko fii, am ñoo xam ni fii nii seen audio boo ko dugaloon fii wala seen i commentaire da nga naan ñi duñu ay jullit. Xam nga Syrie, xam nga léegi lu fi nekk Iraq amul doole. Ka fa nekk maa ngi kii sax, gaa yi nga tàmbalee fexeel Mahamad Chia Soudani mi décision yi mi jël sax, gaa yi nga tàmbalee ñu ko tàmbalee fexeel. Man ak mu jëm sax maa ngi xalaat qu'est-ce qu'il y a. Xam nga mbir mi géopolitique bi dafa demee noo xam ne lépp ñu ñun jullit la, ñàkk ànd, ñàkk nekk benn. Xam nga Bu dee ñun sénégalais yeeg africains yi yooyu moom, ñun moom suñuy wax sax moom ñee duñu ci commentaire. Nii waa nag sax ngis ñoom ñu ci commentaire, ndax ñun dañu xam ne ñun duñ tus, ñun moom bokkuñ daal. Xam nga ki bokk wala koo xam ne sa wax sax am naa am influence, yow la ñu tontoo ko xaw a nu mu tudd. Waaye bu dee ñun ñi moom, yow boo dee wax sax ñoom dañuy jël say wax, duñ ci commentaire daal, duñu commentaire déedéet. Commentaire bi moom ñoom ñooñu la, ñoom ñu nekk foofa, te ñooñu koo ci gis dund la bëgg a def. Moo tax nag moom Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dimbale rek.
Te léegi soo xoolee texte bi, ñu bind ko ci arab, bind ko ci luxa ibriya, koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu économie foofu ci Israël.
مرة أخرى إلى وكأنه بالفعل
Nee na nit ñu bëri commencé nañ di bàyyi Israël, nit ñu bëri ñu ngi génn biir Israël di dem. Nee na loolu xayru masbuux ci taarix Israël, ba Israël de Israël ba léegi ni nit ñi di génn di dem, loolu mosta am, mosta am.
العمليات يريد عملية محدودة فقط عند عدد
Ñu bëri ñu ngi def loolu pour aar seen njaboot yi, ndax yow fu ne boo fa nee ba ak ñoom anytime sa kër missile mën na faa wàcc.
طبعا يتزامن الجيش اللبناني يتحدث فيه الجيش عن أنه في كامل اللبنانيين في تلك الظروف
Moo tax ñu bëri ñu ngi génn Israël di ànd ak seen njaboot yi. Ñi nga xam ne ñoo fa des sax, nga xam ne demuñ, yash'uruuna anna al bilaad alal wasaki inhiyaar, maanaam ña fa des te demuñ sax, ñoom liñ gëm mooy Israël ci tas la jëm. Israël mii mu gis ci tas la jëm, parce que Israël ñi ko wër yëpp dafa noonu ak ñoom, ñi ko wër ñëpp dafa noonu ak ñoom.
وفق السياسية
Fu ne Yaman a ngay def luñ man, Iraq a ngay def luñ man, Syrie ñu ngay def luñ man, Iran a ngay def luñ man, Lubnaan ñu ngay def luñ man.
في بيانه ذلك.
Moo tax mu ne ni nit ñi la génne di dem xayru masbuux, te ña fa des ak a bon ñu ngi gëm ne Israël mi ci tas la jëm.
إذا نحن نتحدث عن جملة العسكرية طبعا صدرت عن اليونيفيل.
Nee na xad nasaa rubu'u sukkaan daaxiliya. Israël ci boppam boo xoolee koota dëkk ba ñëpp génn nañ, ñii ñàkk nañ seen liggéey parce que compagnie yu bëri dañ tëj, ñii ñàkk nañ seen kër yi.
في مدينة صيدا أعلنت عن إغلاق مركز في المدينة عمليات
Nee na siyaaxa nag moom wasalat ila sifri, touriste Israël ni mu daan bëri touriste, nee na fu ne zéro la, kenn dematu fa pour affaire touriste, parce que touriste yi ci place bu dal la ñoo dem. Te Israël moom ku ne xam ne dalul. Xeex nañ 10 at, 12 weer, xeex nañ 12 weer, liñ bëgg mënuñ ko am, te fu ne nii xeex bi day continuer.
إلى آخر من أنها بإمكانها هي تأتي في هذا.
Waaw, Zahra Cissé, ñu ngi laa nuyu bu baax, di la siyaare. Waaw, li opposition Israël bi wax loolu laay tekki. Soo gisee ba léegi attaque wuñ Amérique, mu ne Amérique attaque wuñ Iran, mu ne Amérique moo bañ, loolu laay tekki. Kon bu neexoon Amérique xeex bi jeex na ca Gaza bu yàgg, waaye nañ dem rek, xeex bi ñi koy xeex mën nañu continuer de.
بيان عملي بالنار. طبعا هذا مكثفة لا تكاد
Soo déggee Hashim Safieddine li mu wax ci suba, nee na ñoom xeex bi ñoo ko moom de, xeex bi seen xeex la, xeex bi seen xeex la. Te fu mu nekk nii 80 missile ak juróom la Hizbullah sànni gannaaw bu Hashim Safieddine waxee ba pare. Israël sànniwaat na foofu ci daaxee juróom yi fi ñu wax ne fa la seen kilifa ne, sànniwaat na fa léegi ay cong. 24 hours li mu fa sànni ci cong mën na 60 yoon, 60 yoon.
سياسة الاحتلال باستهداف المؤسسات الطبية.
Waaye terewut fu mu nekk nii waa Israël ñu bëri ngee daw, dafa fuñ làqu, ñu bëri ngee daw, parce que Hizbullah liñ sànni suba nii lu bëri dafa daal dal ci tabax yi, am na ay blessé comme ñoom li ñu wax. Daa xam nga xibaar yi foofu duy leer,
ويركز بشكل أساسي.
waaye dana gën a métti si ñoom de, dana gën a métti si ñoom bu baax a baax a baax.